Question bi nga ma posé muy question bu am solo. Muy ndax mës naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am déet. Dama ne man maanaam ba ma xàmmee ba léegi dafa nekk ki nga xam ne mën naa ne dafa nekk ci man. Ndaxte dama koy bëgge, dama koy xalaat, dama koy bëgg aussi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ki nga xam ne ay jikkoom yu rafet yi ci la ko borom bi subhaanahu wa taala tàggee. Wa innaka la ala xuluqin azim. Maanaam dafa nekk koo xam ne nii ci ay jikkoom yu rafet ci nga koy gisee, nga xam ne kii ci jaar-jaar yum jaar ak doomi aadama yim nekkandoo, ñi nga xam ne dugg nañ ci diine ji, lim leen woon ci mbaax, lim leen woon ci jikko bu rafet. Maam jikkoom yooyu noonu yu sell yu baax yooyu noonu, man laay imaginer ñu nekk image, ma koy xool di ci yëg loo xam ne nii ne dëgg-dëgg kii rek moom mooy waaja. Ndax amul keneen ku dul moom, moom mooy gën gi mbindeef ci mbaax, ci jikko ju rafet.
Wallaay ndeysaan.
Ndaxte jikko dafa am solo. Ndax nee nañ jikko mooy li nga xam ne booy sangu doo ko simi.
Dëgg la.
Te jikko moom ak boroom pax moom ngay ànd ak moom moo lay gunge ba foo mënti nekk ci jikko moo lay fay, te foo dem tamit jikko moo la fay yóbbu.
Tabaarakallah.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk koo xam ne nit koo xam ne multidimensionnel la. Te lu lépp ci jikko la. Waaw, ndaxte Yàlla tagg ko ci juddu. Te juddoom bu ko neexoon tagg ko ci juddu, ndax juddu kenn moo gën juddu ñëpp. Mais da ko tagg ci jikko. Waaw, kon jikko war nañ taxaw bu baax ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gis nga jamono bu ñu nekk, boo gisee mu doy waar, dañu nekk di roy jikko yoo xam ne nii, yoo xam ne waruñ ko roy. Te royuwaay wi mooy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax man fu ma toog rek, nee naa man su ma naree def dara sax, su ma xoolee xalaatee Seydina Muhammad Rasulullah muy safaan rek, dama koy fomm, ndax dama naan xoolal ma Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li mu dund, li mu muñ, li mu bàyyi, li mu defal doomi aadama, loolu lépp ak lu mu defal, maanaam bu dee yow Seydina Muhammad Rasulullah am nga ci tuuti loo xam ne ni moo ngi ci yow rek, lépp looy defaat ak looy def war nga ko xoolaat, nga rus ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Man ci jikkoom yooyu fa laa nekk, moo tax saa su ne moom laay xool, di yéemu ci moom, di yéemu ci moom. Moo tax mu bind ci loo xam ne nii lu bëri.
Mais man li nga ma laaj moom tontoo goo ma.
Waaw, gis bi ngay wax, ndaxte dañuy faral di dégg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne nii dañ ne dañ koy gént, dañ koy gis ci gént. Mais man nee naa ne chaque jour dama koy gis. Waaw, dama koy gis, maanaam moom laay gis chaque instant. Ci naka? Maanaam ci jikkoom yu rafet yi.
Jikko yi daal toujours sa bët a ngi ci tegu.
Waaw, maa ngi ciy tegu. Te xam nga jikkoom yi, boo gisee jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, foofu da nga ko gis, ndax jikko yi dafa am lu koy def. Kon ki koy def moom mooy jikko ji. Kon kooku noonu boo koy xool, di xool jikkoom yi, di ko xool saa su ne, lépp looy defaat rek da nga koy xalaat.
Xam nga jikko ji moom yóbbaale wu ko, daf ko fee bàyyi.
Voilà.
Mais jëmmam daf ko yóbbaale.
Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw, foofu tamit.
Xam nga jëmm ji nekkul ci àddina.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais jikko ji moom mi ngi ci àddina.
Waaw, loolu am na.
Comme mi ngi ci àddina nga bëgg ko, ala kulli xaal fokk nga gis jikko yi.
Waaw, dëgg dëgg.
Jëmm jëm yóbbaale nag, ndax yow mas nga ko gis?
Waaw, jëmm ji, man comme li may wax rek, jëmm ji moom mosuma koo gis. Mais jikkoom yi, saa su ne maa ngi koy gis.
Yaa ngi koy gis.
Maa ngi ciy teg sama bët.
Tabaarakallah.
Te di fexe saa su ne rek di ci topp.
Macha Allah.
Waaw, saa mu xëyee daal, bëgg naa lépp li nga xam ne Seydina Muhammad Rasulullah kenn mënu koo roy. Maanaam dañ koy jéem a roy, mais maanaam kenn mënul mel ne moom, mais roy ko ci ngay baaxee. Ndax saa su ne rek lépp li nga xam ne am noon sikk moo doon na sikk ci yow, dañ ciy dindi par benn benn, te bu yàggee rek mu xam nga mu am lu bëri lu ci deñ. Waaw, Ngay roy ci jikkoom yu baax yi, bu yàggee rek nga am loo ci am, te loo ci am rek dana doy.
Tabaarakallah.
Waaw.
Ah, loolu jërëjëf Ismaïl, loolu moom moo gën a wér. Xool jikko ji mu ëpp solo làmmiñ wi naan bëgg naa ko. Xam nga am na ñoo xam ni ñoom boo leen waxee noo bëgg yonent bi sax duñ la ko mën a leeralal, bëgg naa ko, bëgg naa ko. Yow nag da nga wax lu am solo, mooy man jikko ji toujours moom laa teg sama bët te moom la ko Yàlla taggee. Ndax wa innaka la ala xuluqin, ni ko yow sa jikko dafa kawe, jikko ju kawe nga yore te tedd. Kon jikko bu suufee baaxul. Yàlla ne ko nag yow sa bos suufewul, dafa kawe. Wa innaka la ala xuluqin, yow ku kawe jikko nga, te jikko ji nim kawee tabarakallahu noonu la teddee. Yàlla mosu ko wax kenn ku dul sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, lépp lu baax yonent bi def na ko, te lépp lu baax lum def kenn musula gis mu génn ko. Nabiyuna al amiru, al amiru mooy diglekat boo xam ni lépp lu baax digle na ko, te su ko diglee moo ciy jiitu te dootu ko bàyyiwaat. Huwa al amiru annaahi, mooy kiy tere lépp lu safaanoo, te lépp lum ni baaxul kenn musula gis mu def ko. Kon nag fala ahadun abarra, fala ahadun abarra fi xawli la minhu wala naam. Amul kenn ku gën a dëggu ci waawu yonent bi, lu mu ni waaw, amul kenn ku gën a gëme waawam noonu. Kenn ku ci nekk xam nga nee nga waaw, yenn saa yi nit ni waaw te du ko def. Moom nag lépp lu mu ni waaw dana ko def, lépp lu mu ni déet kenn dootu ko ci, kenn mësu ko cee gis te kenn du ko ci gis. Kookoo tax nag mu def ko alxabibu. Alxabibu aturja shafaa, kooku huwa alxabibu. Xam nga xabib ban façon cofeel la? Mooy yow mi nga xam ni yow yaa sàkku pour bëgg ko. Yàlla moo sàkku pour bëgg yonent bi, mais yonent bi sàkkuwul pour bëgg Yàlla. Loola tax ñu tudde ko wal xabibu, Muhammadul Habib. Loola tax baatu xabibu bi moom loolu lay tekk. Yàlla ci boppam moo sàkku, moom moo ko bëggal boppam moom balaa ko yonent bi bëgg. Atani hawaaha qabla an arifa alhawa fasaadafa qalban xaaliyan fatamakkana. Kon cofeel gi Yàlla dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa yonent bi ni yëg, maanaam xam ne mbindeef la, te la ko Yàlla bëggee woon. Bi mu ko defee muy mbindeef, yonent bi nag daal di bëgg Yàlla moom itam. Ndekete bi muy bëgg Yàlla, Yàllaa ko njëkk a bëgg. Dégg nga de? Kon Ismaïl, ñun ku bëgg yonent bi rek bëgg nañ la. Waaw, képp ku bëgg yonent bi bëgg nañ la. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Kon nag léegi ma bàyyi la nga dem ci taalif yi.